Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu. Suma xaabaabalee ni sénégalais, sénégalaise, ndax dañ ko bokk ak sunuy mbokk doomu aadama yoo xam ne bokkuñu religion te ñu ne ci réew mi. Maa ngi di wax sénégalais, sénégalaise. Sama kàddu yi Yàlla na leen fekk ci jàmm kenn ku ne. Di ñaan balaa bi yàlla na ko Yàlla saafara ci àddina bépp nag. A ñëw rek di leen wax ni ñun lanu newoon ca la ñu ne ba léegi, muy mbiru xale yi. Di ñaan sunu borom bi mu gaaw a saafara jàngo bi ci nu mu gën a gaawee, jàngoro bi. Di ñaanal nag tamit ki Yàlla teg ci boppu réew mi, muy président Macky Sall. Yal na la Yàlla lafal cat. Kontaan nañ ci sa taxawaay ci chef sénégalais yi. Kontaan nañu ci sa ñàkk nelaw guddi ak bëccëg pour sénégalais yi seef ci jàngoro bi. Yal na Yàlla yokk sa fan, son excellence. Man dama proud nga doon sama président, man Coura Macky. Daal di ñëw nag di ñaanal Diouf Sarr, moom la ñu jox wàllu docteur yi, te gis nañ ko, kenn ku ci ne gis na ni nelawut. Di ñaanal sunu docteur it ak homme de loi yi, di leen wax ni seen liggéey rafet na ci ni ñuy seefee ci réew mi. Di wax sénégalais yi nag ñu moytu wante tey raxas sunu loxo yi, tey takk masque, te bu nu fàtte it xale yi ci mbedd mi, ndax mooy sunu mission ñun di ci woo ñëpp. Saa yi ñu ko wootee nag, ajaratu Marème Faye Sall moo ci njëkk. Saa yi ñu ko wootee, Cheikh Tidiane Ba njëkk ca. Saa yi ñu ci wootee, Ndeye Saly Dieng njëkk ca, ak sunu càmmeñ Seydou Gueye. Ay gants lañuy ñaan ak i masque ak gel bi xale yi di raxasoo, ndax ñi ngi ci mbedd mi, ñooy fi ca réew mi ëllëg. Te ñun nag Yàlla dafa def ni ñu cuus xale yooyu ci mbedd mi, bëgg leen a dimbali rek ba nu jóge ci mbedd mi ci kattanu Yàlla, nekk ci situation yu baax. Yow moomu di ma seetaan di sénégalais ni danga leen a yërëm. Kon boo amee sa 1000 francs, yónnee ñu ko, ñu jëndee ko gant, jox leen ko, te Yàlla sunu borom bi rek tax. Pape Cheikh Diallo, maa ngi lay ñaanal yow it. Dégg naa li nga ma yekk tey, waaye yow noonu nga bindoo, def nga fi lu ne ci tey sénégalais nag, patriote rek nga def. Réew mi nag moo nu ñor, moo tax ma waxoon la ne la yow Pape Cheikh Diallo koy invité xam ko, ndax àddina warangal képp, macha Allah, sama xaale xii na dan lay seetaan te naw loola. So si Yàlla àddina bépp di def. Yal nañu Yàlla jàppale nag ba sunu réew mi seef ak Amérique ga ma jóge, tas ko ci monde entier bi yépp. Duñu leen fàtte immigré yi. Yal na Yàlla saafara jàngoro bi ci nu mu gën a gaawee, ndax yéen kat Sénégal dañ leen a soxla, yéen immigré yi. Te président Macky Sall discours am yépp fàtte wuñu ñun immigré yi. Bu dee dërëm sax yónnee may nañu ko, bu dee faale ñu ngi ñuy tudd chaque jour. Kon loolu rek doy na kontante. Kontaan nañ ci yow président Macky Sall. Duma jeexal nag sama vidéo bi te waxuma ci Awa Sonko, ndax dafa ni woon Awa Macky, Awa Sonko, bàyyil boo toxee sa yamba yooyu ak sa chocolaté yooyu ngay tox ak naar yi dof di wax ak picc yi tardé. Yow naaru libanais yi ñëw Sénégal tekki fi, yow nga dem Liban torox fa di waxi picc, di wax ak picc ki seku, di fobeere 20e étage, di sangi xaj, di sangi xar, di sangi mbaam, ne ci tool yi, am maladie mentale ni man Coura Macky ngay catu. Yow Awa, yow Awa bu Sonko, yow danga ni woon da ngay opposé Macky Sall, lu tax nga dellu si? Ay Awa bu Sonko, bàyyi ñu, ñun soxla wunu la. Sa idée baaxul ci Sénégal, danga bon, soxor, réew. Yow yaa xam mbay li mu tekki ci réew mi, danga ko tekki. Yow Awa bu Sonko, yaag Sonko sa njiita yem, tekkiwu leen dara ci réew mi. Yàq rek ngay def te dof. Bàyyil naar yi ngay topp di tox seen gànjaa googu nuy tox di ñu bëgg a rey. Xool nag Sénégal ba mu daj, fukki penc yeeg juróom-ñaar, Ndakaaru jal Jóob Sangomar, nga ni mën nga ciy catu. Yow Awa bu Sonko, yow.
Dangay dee, dangay dee. Yow xamoo ma yow. Corona kura koro kura, yow danga dof. Man sëtu bu yàgg si saxulaa mënoo ci man len. Yaa bon Awa Macky. Du danga taxaw ni dangay opposé Macky Sall, danga ko wax lu ne. Soo ko waxee lu ne ma wax la lu ne. Sangkatu xaj yi nga doon. Yaa bon te soxor. Waa di ñaanal ñëpp jàmm nag, di leen wax ni réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Dafa am yee léeg-léeg il faut nga wax ci genre yu mel ni di yàq réew mi. Président Macky Sall deful dara lu dul tàllal loxo sénégalais yëpp pour seef leen. Mu xàppen nag ci àddina bépp. Ñun nag ñu cuus xale yi, ñi nga leen ciy woowaat. Barki démb rek lañu dem ci kër Omar Fuuti yu taal ba, sunu maam ja, fekk fa Madani, mu ñaanal ñu lool, ñaanal Sénégal. Démb ñu dem ci jàngu bu mag boobu ci jëppal, yóbbulaat xale yi, ñu ñaanal ñu, ñaanal réew mi. Loolu la ñuy dox ñun. Awa Macky nga soppeeku daa di dem Awa Sonko réer. Yéen da ngeen a xamul seen bopp. Réew mi soxlawun la. Génn leen panel yi ngeen nekk di ruube ndaat, intéressé wu leen kenn. Yaa bon, yaa xam mbaye la gën, ma gën la, Macky Sall gën la, réew mi ñi fi nekk gën la. Tekki woo dara, toogal Liban googu di tox say gànjaa, di sangi xaj ak i muus, di wax ak i seku. Awa bu Sonko yaa bon. Salut.